Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñoo ngi nuyu Sëriñ Ahmadou Badawiyu ak Cheikh Ahmadul Basir moom Cheikh Abdoul Khadir, di ñaanal Cheikh Mountakha suñu borom yàggal ko fi ba li mu yéene liggéey Sëriñ Tuubaa mu defe ko noonu ko bëggee. Di sant bu baax ci bis bii nga xamante ni moom lañuy sëriñ bi tànnal, muy 20 fan ci weeru koor, ngir ñu tàmbali ci liggéey boo xamante ni dañu koo joxoon ngir ñun liggéeykat yi dëkk bi. Mu jox ndigal Sëriñ Ahmadou Badawi ak Sëriñ Cheikh Ahmadul Basir ngir ñu ñëw teewee liggéey boobee. Di sant bu baax Sëriñ Cheikh Abdou Latif mi nga xam ne xëy na fi ñëw moom itam. Di sant Sëriñ Cheikh Abdou Bally ak Sëriñ Abdou Lahad Ka, maire de Touba, ak mboolem délégation yi nga xamante ni bàyyi nañ seen yitte bi ñu yëgee yëf yi ñëw ànd ko ak ñun. Waa Hizbut Tarqiyyah ñëw nañ def délégation, Muxaddamatul Xidma ci jiitoo Sëriñ Abdou Lahad Bousso Maxtaar ak Sëriñ Abdou Lahad Bousso Ma Asta, ñoom ñëpp ñëw nañ ànd ak ñun ci liggéey bi. Di sant waa Ndakaaru ci njiital Sëriñ Mbay Sarr mi nga xamante ni ñoo yor liggéeyu waa Ndakaaru ci université bi, moom itam bàyyi ko na Ndakaaru ñëw teewal fi waa commerçant yi Ndakaaru yëpp. Di sant bu baax Baye Diop mi nga xamante ni mooy njiitul commerçant yi fii ci dëkk bi ci Touba, moom itam egsi na léegi, mooy suñu njiit, mooy borom yëf yi, ndax lépp ci moom lañ tàmbalee, ci moom lay delluwaat. Bu loolu jàllee nag, ñoo ngi sant bu baax mbooleem délégation yi nga xamante ni ñoo nekk ci biir dëkk bi, ndax marché bi, dëkk bi dafa nekk 28 marché, te 28 marché yëpp fenn fu ne ñu am fa délégué marché, ñu am kun fa jiital. Te délégué marché yëpp ñu tàmbalee ko ci Sini Dieng bi nga xamante ni mooy délégué marché Ocass, ak mbooleem délégué marché yi nga xamante ni ñoo ngi ci biir dëkk bi, muy 28 marché. Ndax bi liggéey bi egsee, dañoo woon ñoom ñëpp, ñu yëgal leen liggéey bi, ñu leen liggéey bi Serigne Touba jox nañu ko, te it yéen a ko mën a jàllale ci liggéeykat dëkk bi. Liggéeykat dëkk bi, ñu ko waxee nag, képp koo xamante ni yaa ngi yaxantu rek ci dëkk bi rek, ci loolu nga bokk. Ba tax na marché yi nga xamante ni ñoom bañ ko yëgee nekk commencé nañ seenub liggéey. Waa Daaru Xuddoos ci njiitul Serigne Moustapha Dia ak mboolem marché ba, Serigne Amdi Ndiaye ak Serigne ñoom Kabou Fall. Bu dee marché, bu dee gaar bu ndaw, njiitul Serigne Cheikh Ndiaye Marema Niass ak mboolem waa gaar bu ndaw ak mboolem xale yam fa nekkal, ñoom ñëpp àndandoo nañ jàpp ci liggéey bi. Marché Guédé ci njiitul Serigne Talla Gaye, moom itam yabale na fi délégation ak mboolem ñam fa nekkal, ñoom ñëpp àndandoo bokk nañ nekk ci biir liggéey bi. Marché Daaru Marnaan ci njiitul Serigne Kosa Ndiaye may délégué ak Serigne Moustapha Cissé, ñoom ñëpp àndandoo nañ moom itam nekk ci liggéey ba di ko defee ne ko Serigne ba bëggee. Marché Mbacke Bawol ci njiitul Serigne Maam Ndaw Mbacke ak mboolem waa marché ba, ñoom itam ànd nañ ñoom itam ci liggéey bi ba bañ déggee ndigal li ba léegi.
Marché Daaru Xudoos.
Mboolem daral yi nga xam ne ñoo nekk ci dëkk bi, ñaari daral yëpp, bi Serigne Taw jiite ko bi ak bi ñaari daral bi nekk Ndindi ak bi nekk Kër Kabbu, ñoom itam ànd nañ ñoom ci liggéey bi. Surtout jigéen ñi nga xamante ni ñoo nekk marché Ocass, ñoom itam biñ jegee mbir mi, moom itam jël nañ ko def seen yëfi bopp, ci njiitul soxna Ndeye Ndiaye Fallou Kébé ak soxna Asta Sylla ak soxna Adja Gadiaga. Ñoom itam jël nañ yëf yi def ko seen yëfi bopp, ndax liggéey bu ñuy liggéeyal ci diine te jigéen nekku ci rek duñ ci am yaakaar, te ñoom ñoo ñëw jiitu ci liggéey bi di ko defee noo xam ne dal na suñu xel. Di sant mbooleem délégation yi nga xamante ni ñëw nañ fii, di sant mbooleem délégation yi nga xamante ni ñëw nañ, ànd nañu fii ci liggéey bi tey, mooy monsieur le honorable député Serigne Moustapha Diop bu Daaru Khoudoss. Di sant ñi nga xamante nag bi ko sëriñ bi waxee, nga xamante ni Serigne Moussa dem na ci ñoom, ñu yëg liggéey boobu, ñu daal di am pëstëfu jaayanteeg Serigne Touba, ngir xam ne kat liggéey bi liggéey bi Serigne Touba la boo xam ne fas yéene kenn man leen ci. Te loolu bañ ko déggee ca bis bu njëkk ba bi ñëwee fii daje kër Serigne Touba, ñu xam ne kat am na ndigal loo xam ne jóge na ci Serigne Touba ñëw ci ñun ñi nga xam ne ñooy liggéey ko dëkk bi, ngir ñu ànd ak moom ci liggéey bi ci université bi. Booba la nit ñi daal takk seen laxasaay, daal di fas yéene ànd, kenn bañ leen cee man. Loolu ko ci jiitu Serigne Moustapha Fall Ndiagne Fall, moom moo njëkk bindu 30 millions. Serigne Khadim Gueye moom Baye Serigne Gueye bindu 20 millions. Soxna Maam Xari Mbacke moom Cheikh Mourtala moom itam bindu 10 millions. Serigne Mout Diba bindu 10 millions. Serigne Mbaye Touré commerçant moom itam bindu 25 millions. Mboolem ñi nga xam te dégg nañ leen, nga xam te dégg nañ ko ba ñëwee, dañoo daal aw seeni tànk. Serigne Paté Diakhaté moom itam ñëw bindu 5 millions. Serigne Ousseynou Wade bindu 10 millions. Serigne Khalifa Sakk, Serigne Souley Diagne, Serigne Mor Ndiaye, Serigne Bassirou Dia, Serigne Khadim Lo, Serigne Moussa Mbaye, Serigne Moustapha Sey, Serigne Moustapha Gadiaga, Serigne Dame Diakhaté, Ousmane Touré, Serigne Samba Bass ak Ousmane Sambo.
Suñ ko doon lim tey du jeex. Ñoo ñëpp dañoo jël engagement ni fas yéene ñoo bindu loo xam te dañ koo jaayante ak Serigne Touba. Noonu ñu ko defee nag, te xam ne li ñu yor Serigne Touba leen ko jox. Kon ñoo ngi woo képp koo xam ne yaa ngi dégg suñu kàddu te ex bindoo boo woon, da nga xam ne kat yëf yi tàmbali nañ ko tey jii, te fas yéene balaa ñoo bàyyi ñu joxe ceeb yi, te fas yéene bu li eggee ñu joxe waat leneen. Kon nag ñoo ngi sant bépp commerçant boo xam ne yaa ngi ci dëkk bi, moo xam kuy dégg suñu kàddu ak ku déggu suñu kàddu, koo xam ne yaa jëf nga ci wala jëfoo ci, ndax mënuñoo lim ñëpp, ndax bu ñu doon lim ñi nga xam ne ñoo nañ bindu fi, mënuñu doon lim ñëpp tey ñu tudd leen. Waaye kon du ñàkk ñi nga xamante ni moom engagé wu nañ te tàmbali nañ, tax kenn ku ne la nga bind woon joxe nga 50% yi ngir ñu def loolu. Moo tax kon ñu tàmbalee ci seeni tur, waaye ñëpp sax mënuñu leen tudd, waaye bari nañ. Comme li ñii ma lim ci marché yi, lu mel ni waa gaar bu ndaw, ñoom indi nañ 36 millions 700 nangam. Waa Daaru Xudoos def noonu, ñoom indi 9 millions 500 nangam. Waa marché Guédé, waa marché Daaru Marnaan ak waa Daralga, comme ñi ma lim nga xam ne ñoom ñëpp ay délégation yu la, kenn ku ne ñëw nga indi sa somme ba nga xam ne moom nga fas yéene tàmbalee ci liggéey bi. Kon da jàpp naa ne bu ko ñëpp wéyee, liñ bëgg Sëñ Tuubaa defal ñu ko, dinañu ko defal. Kon ñoo ngi soññi mbooleem commerçant yi, képp koo xam ne yaa ngi ci dëkk bi tey dégg sunu kàddu, da nga xam ne kat liggéey bi tàmbali na te fas yéene mu yem fi. Ñoo ngi soññi ñëpp di ñaan ci barkeb Sëriñ Tuubaa moom mi nga xam ne moo ñu liggéeyloo, ñu tàmbale ko bismillahi rahmaani rahim ak àggale ko ci alhamdulilahi rabbil alamin.
Asalaamaaleykum mbokk yi, ñu ngi leen di ziar, ku ci nekk si turam ak ci santam, di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax. May présenté wu, man la Pape Diop, marché Ocass Touba, bokk ci comité de pilotage regroupement des opérateurs de Touba, ñu koy wax ROYET, ñi nga xamante ni si ñoom ñoo jëloon initiative, jëleen ndigal ci Cheikh Mouhamadou Mountakha, xalif général des Mourides, pour initier ñaari amphithéâtre fii ci université bi nga xamante ni si moom la ñuy defaral maam Khadimou Moustapha. Amphithéâtre yi, dañuy wax ni dañuy defar fii ñaari amphi. Amphi bu ci nekk dafay nekk 500 places. Amphi bu ne, coût de manœuvre bi dañ koo estimé woon ci 400 millions. Kon ñaari dafay mel ni dafay nekk 800 millions. Ci engagement boobu ci lañ nekkoon di ci dox, di ci liggéey ba tey jii ñu ak ci pose première pierre bi. Démarrage effectif des travaux, defe naa moom mooy nekk li nga xamante ni si moom moo ciy topp, parce que comme pose def nañ pose première pierre bi, am nañ entreprise boo xamante ni muy Afrique Bat, déggoo nañ ak moom ci modalité de travaux yi. Kon donc defe naa li ci des mooy ñu ko dem ci liggéey bi directement. Waaw, durée bi nga xamante ni moom lañ ko appal ak liggéey ak suñu conseiller technique yeeg ak entrepreneur beeg ingénieur bi yëpp, dañuy wax une durée de 10 mois. Waaw, parce que waa ROYET dañu nekk benn regroupement boo xamante ni dafa lëkkale commerçant yi nga xamante ni si ñoo nekk ci Touba et environ. Comme ñun tamit dañu nekk Touba, dëkk Touba, dëkk ak Serigne Touba, lii rek nekkul suñu objectif, ndaxte bu lii eggee, incha Allah, dañuy envisager maanaam nekkaat ci yeneen liggéey yoo xamante ni maanaam dañ ciy jot ndigal ci sëñ bi, incha Allah. Commerçant yi de dañoo yéex a sóobu ci liggéey bi. Man du ma jàpp loolu, c'était organisation la ak méthode, parce que tamit lu toy ni ñaari amphi yoo xamante ni 800 millions moo koy defar, mënoo tëb tëb benn jour rek, du jour au lendemain rek nga taxaw ci. C'était une longue processus boo xamante ni ñi ci doon dox di ci wax. Xam nga li ñu doon dox dans le silence, amul woon presse, amul dara, da ngay jàpp ni peut-être commerçant yi dañoo yéex a jóg wala genre comme ça. Mais depuis des mois ñi ngi ci, noppalu wuñ guddi, noppalu wuñ bëccëg, ànd ak le président Moussa Mbaye ak membre comité pilotage bi. Fu si nekk dem nañ ci ay réunion, dem nañ ci waxtaan ci ak entreprise yi war a waxtaanal, ba dem ba tànn entreprise bi nga xamante ni moom lañ bëgg a liggéeyal. Kon loolu dafa nekk procédure boo xamante ni dafa gudd. Kon loolu moo waral peut-être ñi nga xamante ni dañoo nekk ci biti te comprendre li nekk à l'intérieur, ñu jàpp ni dañuy yeex, mais yeexuñu woon, ci liggéey bi lañ nekkoon, ndax loolu lépp ci processus bi la bokk.
Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.